Recevoir ay messages, di recevoir ay appels à propos de benn vidéo bu gars yi dugal ci YouTube bi, di wax ni que sama sœur, suma xarit, suma confidente muy Nabou Dash dafa wax ni que daf maa yàq lu ñaaw ci internet, alors que ça c'est faux. Il faut que site internet yi bu ngeen di bind a bàyyi mu sedd, waaye sumay staff mën na bañ a bàyyi mu sedd. Man ndaw laa, damay soog a door ci suma carrière, di commencer step by step. Donc am na ay détails yu xam ni dafa xaw a flagrant, te dafa am loo xam ni man dama am famille, am ay mbokk, am staff di liggéey pour sama réew. Waaw, dama am ay mbokk, am staff boo xam ni dañuy liggéey pour man, et que am na loo xam ni sama image duma ko nangul quiconque. Am na benn site bu dugal nii man Talla Diazaka damay dem si ay jabaru jàmbur, patati patata, te xam nga, arrêtons ça quoi, loolu baaxul. Bàyyi leen di détruire doomu aadama, bàyyi leen di manqueloo nit, parce que man manqué moi ku ma xam dama xam ak fulla ak fayda, ma nekk Baye Fall, gëm Maam Cheikh Fall. Bàyyi leen di manqueloo nit, parce que man manqué moi ku ma xam dama xam ak fulla ak fayda, ma nekk Baye Fall, gëm Maam Cheikh Fall, te duma tricher. Nabou, je pense que bu jugoon bay wax ci man danaan Talla Diazaka doomu maam góor artiste, mais Nabou déggoo leen ko mu wax Talla. Nabou dafa ne Talam. Nabou chauffeur am mi ngi tudd Talam. Donc li mu wax moom ak Talam, loolu moom la concerné, man concerné wu ma. Mais en ce qui me concerne, Nabou sama sœur la, suma xarit la. Man xaw ma jabaru jàmbur, xaw ma sax ku sey ba tas. Nabou Talam, man maa ngi tudd Talla Diazaka. Et je pense que Nabou bu jugoon ba naan day wax Talla, dina éclaircir Sénégalais yi, wax leen bu baax kan mooy Talla Diazaka. Mais nag duñ ko bàyyi mu seddee noonu, lépp lu ci war dinañ ko def, man ak suma staff, ndaxte dootuma nangu kenn ku di ma waxal ay wax yoo xam ne nii ëllëg dañuy nekk référence, ëllëg dañuy doon dara ci réew mi, malgré que nekk bu ñu dara, ay taalibe lañ, ay Baay Faal lañu, dañuy door démarrer suñu carrière. Donc maa ngi door jóge soirée, nelaw ma ba tey parce que amoon temps wax ci démb, moo tax ma bàyyi gars yi ñuy wax, parce que maa ngi doon tëgg suma anniversaire Villa Cristal. Mais arrêté leen di yàq doomu aadama, amul benn importance. Jaajëf.